Et 15 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les localités suivantes. Dakar Plateau 3, Grand Dakar 1, Kédougou 1, Liberté 6 1, Mariste 1, Mbao 1, Richard Toll 1 et Thiès 1. 115 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 36 cas graves sont pris en charge dans nos services de réanimation. Un décès a été enregistré ce dimanche 6 septembre 2020. L'état de santé des autres patients est resté stable. À ce jour, 10 014 cas ont été déclarés positifs, dont 10 037 guéris, 291 décédés et donc 3 685 patients sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances à la famille éplorée et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans nos services. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective et vous demande de respecter au moins trois gestes. Le port correct de masque couvrant la bouche et le nez dans les lieux de transport et les lieux publics, se laver régulièrement les mains à l'eau et au savon. Vous pouvez également utiliser des gels de qualité. Enfin, recourir aux structures de soins ou s'adresser au personnel de santé dès que vous vous sentez malade. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 7 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1052 test yi ñu def, 27 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 12 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu feebar te jege leen lool. Ñeneen ñi mooy 15, ñooñu dañoo jot ci doomu jàngoro ji mais waaye xamuñu ku leen ko wàll. 15 yooyu nii la ñu tëddee ci gox yi may waaj a lim. Dakar Plateau am ci ñett, Grand Dakar am ci benn, Kédougou am ci benn, Liberté 6 am ci benn, Mariste am ci benn, Mbao am ci benn, Richard Toll benn ak Thiès benn. 115 si malade yu ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 36 ñu nga réanimation. Benn malade moo ñàkk bakkanam bésu démb dibéer 6 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am sant, ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,004 14 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 10,037 wér nañ si, 291 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,685 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy ñaanal kooku génne àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di ñaanal tamit ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi ñuy faral di wax bés bu nekk, di leen fàttali ngeen bàyyi xel ci ñetti mbir: yore sa masque foo nekk, surtout lu mel ni transport wala bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ fay mbooloo def fay am. Ngeen faral di raxas seeni loxo saa su nekk. Mun ngeen jëfandikoo ndox ak saabu, su ngeen amee gel de qualité tamit ngeen jëfandikoo ko. Di leen wax tamit lépp loo nemmeeku ci sa yaram, nga xam ne sa yaram dafa xaw a sutante, nga teel a jokkoo ak sa docteur wala nga dem ci dispensaire bu la gën a jege wala hôpital bu la gën a jege. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Ay jëmu ngoog, ñu koy jaajëfal moom El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Jaajëfal leen si ni ngeen di nekk au rendez-vous saa bu 10 heures jotee ngir dara bañ leen a ump ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Si biir seen émission Suba Teel ngeen koy am altine ba àjjuma, ma nes wax ne ba samedi ngeen am le point Covid 19. Tey ji nag xayma gi li mu joxe moo di lu toll ci 1000 yu tegal 52 ci ay test la ñu réalisé. Si ñooñee nag ñu gis ne 27 yi dañu fekk si ñoom jàngoro ji, kon nag amee nañu coronavirus gi. Waaye si biir ñi nga xam ne ñoom ñoo testé positif, jàppale ne 12 yi dañu leen ko wàll, moo di cas contact yi. Waaye nag 15 yi dañu di ay cas communautaire, maanaam ñi leen wàll ba fii kenn xamu ko. Si ñooñee nag ñu gis leen ci ay gox yu ci mel ni Dakar Plateau, ñett lañu fa wàññi ci ay cas communautaire, Grand Dakar jàpp Kédougou, Liberté 6, Les Maristes, Mbao, Richard Toll, Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Foofee boo fa doxante fu si nekk benn cas communautaire la ñu leen wàññal. Tey ji ñu gis ne lu toll ci 115 jot nañu leen faj ba nu wér. Loolu mbégte la, saa su ne ñuy gis ne ñiy faj ñu ngi wér, loolu mbégte la. Kon tey jii 36 nag dañoo lott ba nag nekk Sowétas, mooy cas grave yi. Kenn moo si ñàkk bakkanam, neexul, xibaar bi neexul, donte kenn la, waaye kenn ñàkk nañ si bakkanam. Loolee ni ki démb la. Kon nag bi jàngoro ji duggee Sénégal ak léegi 6 jàpp 7 weer ñuy dëkkandoo ak moom, li mu laal ci ay doomu aadama ñu ngi toll ci 10,000 yu toftal 14 ci ay doomu aadama. Si ñooñee nag ñu gis ne 10,000 yeex kon nag 37 faj nañ leen ba nu wér. Kon nag 10,000 la ak 114. Donc 10,000 yu toftal 37, jàpp leen ne faj nañu leen ba nu wér. 291 ñoo si ñàkk seen bakken. Ñi nga xam ne nag jamono ji ñu ngi leen di faj te wëragunu, ñu ngi toll si 3,685. Ni ñu koy defee saa su ne, dañuy ànd ak Idrissa Diémé mu defal ñu le point département, ndax tey jii mooy première incursion de la semaine. Idrissa Diémé, département bu Pikine, Kër Massar jàpp Mbaaw, lan lañu fa mën a jàpp tey jii gannaaw ba mu la nuyoo ci mbas mi?
Mambay ma lay fay di wax ni rek point du jour bésu altine bi, comme début semaine bu ne, point départemental lay doon. Gis nañ ni que rek département bu Pikine, mbas mi ba léegi, Mambay, mënees nañu wax ni mu ngi fii, ndaxte rek si 3 fan yi ñu weesu, maanaam vendredi, samedi ak dimanche démb bi, jàpp leen ni am nañ ci 7 cas yoo xam ne cas issu de la transmission communautaire la. District sanitaire bu Pikine nag moom moo ci ëppale, moom la ci 3 fan yi am na ñetti cas issu de la transmission communautaire. Kër Massar topp ci ak ñaari cas, Mbao ak Yëmbal nag ku ci nekk benn cas communautaire nga am ci 3 fan yi ñu weesu. Waaye loolu teewut ni gis nañ ni que ba léegi ñu fàttali ni Mbao moo nekk épicentre boobee jàngoro ak juróomi commune am, moom le toll na ci 508 cas ba mbas mi tàmbaleeg léegi. District sanitaire bu Kër Massar ak ñaari commune moom itam dar ko ak 290 cas. District sanitaire bu Pikine ak juróom-ñaari commune am moom la tamit nekk ci ñetteelu position ak 223 cas. District bu Yëmbal ak ñaari commune am moom la nag moo ko tëj ak 140 cas. Mambay, bu ñu defee le cumul, mënees nañu wax ni ba mbas mi tàmbaleeg léegi ci biir département bu Pikine toll nañ ci 1161 cas yoo xam ne cas contact ak cas issu de la transmission communautaire bu ñu defee le cumul. Waaye xam ngeen ni que, Mambay, gis nañ ni que donte mbas maa ngi fi, waaye beneen coono lalaat na ci kaw askan bi, mooy li nga xam ne moo nekk inondation gu métti gi ñu nemmeeku ci banlieue bi. Jamono ji ñi àddoo sax mu ngi commencé waat di tawaat, kon pour dire que jàqare moo nekk ci biir askan bi. Waaye ku wax taw itam ñu wax ni rek ci mesure hygiène yi dina xaw a métti lool, ndaxte gis nañ ni que ci bërëb yu bëri ndoxu foos yi jaxasoo nag ndoxu taw yi, loolee nag nekk ci biir quartier yi. Kon donc di wax rek nit ñi nañ ci gën a bàyyindiku xel, donte nag métti na. Mu nekkoon tey point boo xam ne indil nañ leen ko, ñu joxante dig daje sans doute ëllëg ci beneen numéro lu ñeel wàllum point Covid. Waaye laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéyee ndég émission bii di Suba Teel.
Ñu koy jaajëfal moom Idrissa Diémé. Gis ngeen fi mu daanalee, mu di lu am solo jëm ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi xeex mbas mi. Ñu gis ne kon dafa am leneen lu ñu gane si, moo di mbënd mi bari na lool ci banlieue bi. Ndox mi, kër yu bari ndox mi nangu na ko, borom kër yu bari génn nañu, seeni lal mi ngi tëmb, foos yi mi ngi ball. Ndax kon dina neex ngir nag ñu mën a respecté li nga xam ne moom mooy hygiène bi, te loolee bokk na si li mën a tax sax askan wi mën a mucc si mbas mi. Dana jafe lool nag, donte plan Orsec déclenché nañu ko, ñu ngi xaarandi lan lay joxe si jamono ji. Laata ñuy tàggatoo rek, xanaa di leen fàttali ni kon màggalu ko Touba ji, xalif général bi joxe na ndigal, kon nag faw ñu màggali, nañu bàyyi xel bu baax, donte màggal dana am, jëm ci ñu respecté gestes barrières yi, takk masque yi, moytu rassemblement yi, ngir nag mën a mucc ci tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Xanaa di leen fàttali ni El Hadji Mamadou Ndiaye moom moo ñu defal le point du jour. Lu toll ci 1052 ci ay test la ñu réalisé, 27 la ñu gis ne ñoo am mbas mi, 12 dañu leen ko wàll, 15 yi ay cas communautaire la ñu, maanaam ñi leen wàll xamuñu ko, ñu nemmeeku ko si Dakar Plateau, ñett lañ fa wàññ. Waaye nag tey ji Grand Dakar, Kédougou, Liberté 6, Les Maris, jàpp Mbao ak nag Richard Toll ba benn dëkk ñaari gaar Thiès, boo fa doxantoo fu si nekk benn cas communautaire la ñu leen wàññal. 115 faj nañu leen ba nu wér, lu toll ci 36 dañoo lott ba na nekk Sowétas, kenn moo si ñàkk bakkanam. Lu toll si 10 114 ñoo si maanaam la mbas mi laal bi mu duggee Sénégal ak léegi. Lu toll si 10 037 faj nañu leen ba nu wér, 291.